Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, tey dañoo ñëw ci pas-pas bu bon boo xamante ni law na lool, tasaaroo fële ci Saalum, te benn kuréel ci tarixa yi moom moo ko fay tasaare. Xam naa ñu ñëw ñu tegal leen vidéo yi, su ko defee ñu ñëw ci indi ci ay jàngat.
Yow nga toog bëgg ne nit du gis Yàlla. Yow kañ boo koy saxal, saxal ko ci sa bopp, parce que yow gisoo ko. Astaghfirullah. Yaa ngi koy gis te xamoo ne yaa ngi koy gis. Yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy naan, yaa ngi ciy toog, yaa ngi koy war, yaa ngi ciy dugg, yaa ngi koy waxee, mi ngi lay waxee, yaa ngi koy jox loxo di nuyanteeg moom, di ko jaay, di jënd, te xamoo ne moom la. Ñun nag Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo dimbale, gindi ñu ci lépp. Nga xam ne ñun bu soppeekoo mburu ñu xam ne Yàlla la, buy ceeb ñu xam ne Yàlla la, buy xaalis ñu xam ne Yàlla la, buy oto ñu xam ne Yàlla la, buy góor ñu xam ne Yàlla la, buy jigéen ñu xam ne Yàlla la, buy suuf ñu xam ne Yàlla la, buy asamaan ñu xam ne Yàlla la. Di ko gis ci lu nekk te duñ ko réeréeti ba mukk nag.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Léegi xaaral ñu tegal leen beneen vidéo, su ko defee ngeen gën a comprendre pas-pas bu bon bii nga xamante ni ñii dañ ko fas, jàpp ne lépp Yàlla la. Am na ci sax ñoo xamante dañuy wax naan xaj Yàlla la, jaar ci digg bi ne mbaam xuux Yàlla la, ne golo Yàlla la, ne dem àll mooy sobe yi sax Yàlla la. Ñoom daal dañoo gëm ne lépp Yàlla la, te loolu day génne nit ci lislaam. Ku ko gëm di ko wax sax dalay génne ci lislaam, waxuma la ak nag nga gëm ko, ndax Yàlla dafa wax ne qul huwa Allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, kenn la. Gis nga ko, kon jullit loolu la war a gëm, te gis nga ñàkk koo gëm dalay def yéefar. Loolu dinañ ci ñëw ci yeneen aaya ginnaaw bi ñu leen tegalee beneen vidéo bi, dinañ ci ñëw ci yeneen aaya. Dañu déglu bu baax.
Yàlla kenn du ko gis, kenn du gis Yàlla, ñépp ñooy gis Yàlla. Kenn du gis Yàlla. Waaw, dama départ jëm benn gàmmu ànd ak Baye Seynabou Fall, ñu jaar Taïba Niassène ci kër coobare Yàlla gi. Keroog mu firil ñu xul walaahu, keroog laa door a xam xul walaahu lu muy firi. Ba mu ko firee ba pare ne yéen ak ma ba maa ngi wax ci alxuraan ji te man xaw ma dara. Te Baye Seynabou yaa ngi indi sëriñ bi mu toog. Ma ne ko man li ma xam ci alxuraan maa ngi ko jëlee ci sa kër. Mu ne man, ma ne ko waaw waaw. Keroog laa ko door a feeñu. Mu ne ma kuy sa baay? Ma wax ko ko. Mu ne ma sa baay suma xarit la. Cheikh Ousseynou mu ne lam yalid, Yàlla judut kenn, kenn, ñépp la Yàlla jud. Walam yuulat, kenn judul Yàlla, ñun ñëpp ñoo jud Yàlla. Lii la waxoon. Kon kay Cheikh Ousseynou mu ne kenn judul Yàlla, lam yalid judul kenn, Yàlla lim jud ëpp na kenn. Walam yuulat, Yàlla moomu itamit ñun ñëpp ñoo jud Yàlla. Fekkoon na suma sëriñ waxoon ñu ca Koosi ne.
Waa mbokk yi, xam nga lii moom kenn du wax ne dañ leen ko tuumaal, ñoom ñoo ko wax soraaxatan. Li gën a yéeme moom mooy que ne ñu jël aaya alxuraanu Yàlla bi, alxuraanu Yàlla bi di ko firee nu mu leen neexee ci seen baax bànneexu bakkan. Yàlla wax ne qul, waxal, Allahu moom ahad, kenn la, lam yalid, jurul kenn, walam yuulad, te kenn juru ko. Léegi ñoom ñu firee ko ne ñëpp a jur Yàlla, Yàlla jur ñëpp. Kon dañoo bëgg wane ne lépp Yàlla la. Te mbokk yi, loolu pas-pasu kéeféer la. Yàlla subhanahu wa taala lan moo tax mu génne nasaraan yi, mooy chrétiens yi, lan moo tax mu génne leen ci lislaam? Mooy que ne ñoom dañoo gëm, nasaraan si dañoo def ay xaaj. Am kenn ñenn ñoo xamante dañoo gëm ne yonent Yàlla Isa Yàlla la. Am ci ñeneen ñoo xamante ni ñoom dañoo gëm ne Maryam mooy yaay yonent Yàlla Isa Yàlla la. Naka noonu am ci ñoo xamante dañoo gëm ne ruubu sell bi moom mooy Jibril Yàlla la. Am ci ñoo xamante dañoo gëm ne Yàlla tamit Yàlla la. Yàlla mi ngi koy wax Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Mu ne weddi na Yàlla, nekk na yéefar. Ñan? Ñi nga xamante ni dañoo wax ne Yàlla moom mooy yonent Yàlla Isa. Naka noonu Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Mu ne weddi na Yàlla ñan? Mooy ñi nga xamante dañoo wax ne Yàlla moom mooy ñetteelu ñett ñi, mooy Jibril Yàlla la, mooy ruubu sell bi, Yàlla Yàlla la, yonent Yàlla Isa Yàlla la. Ñooñu tam Yàlla génn leen ci lislaam. Yahud yi tamit, wa qaalatil yahudu Uzayru ibnullah. Yahud yi ñoom ñu ne Uzayr benn nit la woon, ñu ne kooku doomu Yàlla la. Yàlla mu ne dalika qawluhum bi afwaahihim yudaa'iuuna qawla alladina kafaru. Gisoo, ñoom dañuy donnante wax yoo xamante ne waxu yéefar yi. Gisoo, kon wax kàddu googu noonu kàddu kéeféer la. Kenn waru ko wax ne diw Yàlla la, wala nga wax ne man Yàlla la, wala nga wax ne lépp Yàlla la. Gis nga ñeenee nga xamante ne ay benn benn lañ def Yàlla. Yahud yi def Uzayr Yàlla, ñoom kenn lañ def Yàlla. Nasaraan si am ci ñoo xamante dañoo jàpp ne Isa Yàlla la, Maryam Yàlla la, Yàlla Yàlla la, ruubu sell bi Yàlla la. Xam nga ñoom defuñu ñëpp Yàlla, ñenn lañ def Yàlla. Yàlla génne leen ci lislaam. Yow ngay tuddoo woo jullit ba pare nag nga ne ñëpp nag Yàlla lañ. Kon ñee fu ñu génnee ci lislaam, yow yaa ci gën a yey, yow mi nga xamante dangaa jàpp ne ñëpp sax Yàlla lañ. Kon loolu pas-pasu kéeféer la, képp ku koy wax yéefar nga. Loolu moom mooy lislaam. Te nag mu bari lool ci tarixa yi. Dañoo lim benn tarixa bi tey rek de, waaye ci am na ci yeneen tarixa yi ñoo xamante dañ ko gëm. Bal bañ na ko ba tiijaani simple yi, ñi may wax tiijaani simple yi, ñoom am na ci ñoo xamante ne xamuñu pas-pas bii nii, dañuy ne mi ngi seen tarixa, mais dañuy yéefarloo sax ñii nga xamante ne ñoom ñoo doon wax wax jii nii. Dañ naan ndax am na ci benn publication boo xamante ne benn waaye mi ngi wax loolu, mu ne yéefar yi ñoo gëm lii. Ma ne ko ñan ñooy yéefar yi? Mu wax mooy ñii nii waa Kawlax yi. Mbokk yi, nañu moytu pas-pas bu bon bii nii. Amul noo koy interpréter. Yàlla Yàlla la, jaam ñi jaamam lañu. Su fekkee ne ñëpp Yàlla lañu, kon lan la ñuy doyee di jaamu Yàlla? Moom moo tax seen jotaay yooyu noonu, moo tax ñoom des fois dañuy toll fenn foo xamante dañuy jàpp ne lépp lu ñu def amul problème, dagan na, dootu ñu leen bindal ci bàkkaar, parce que dañ naan egg nañ ci Yàlla. Parce que ñetti xeetu wax lañ koy faral di waxee. Benn bi dañ naan xulul, moom mooy Yàlla moom moo wàcc ci man ba ma seey, Yàlla moo jaxasoog man. Jàpp ne Yàlla day jaxasoog mbindeef, te loolu kéeféer la. Am ci ñoo xamante ne dañoo jàpp ne waxdatul wujud mooy Yàlla dem na ba nga xamante ni jaxasoo naag ñëpp, Yàlla lañu. Am ñoo xamante ni ittihaad, Yàlla dafa wàcc ci mbindeef ba nga xamante ni mbindeef beeg Yàlla kenn mënu leen séparer. Lu ñetti pas-pas yooyu yëpp kéeféer la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu delluwaat suñu diine te bañ a topp inna wajadna abaana, ñun de dañoo fekk suñuy baay ak suñuy maam gëm diini rek ñu gëm ko. Nit li nga war a gëm mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, lépp lu wuuteeg moom, donte say baay say maam nga fekkoon ñu koy def, nga weddi ko. Ndax boo deewee Yàlla du la laaj say baay lañ gëmoon, yow lay laaj lan nga gëmoon. Malaaka bi yow lay taxawal di la laaj. Naka noonu tamit kenn du fa am, kenn du def intermédiaire foofu noonu. Kon pas-pas bi moom, nit ku ko gëm, bu la neexee bàyyil julli, bàyyil woor, bàyyil azaka, bàyyil def leneen, xam ne yow bokkatoo ci lislaam. Muy pas-pas bi jàpp ne lépp Yàlla la, Yàlla Yàlla la, jaam ñi ay jaamam lañu. Nit du nekk Yàlla, Yàlla du nekk nit. Te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax loolu, képp koo ci waxoon ne yow sa baay xaj la, wala nga wax ne sa baay golo la, lay xeex ak yow wala mu rayante ak yow. Léegi lan moo tax moom nanguwul ne comme nee nga yëpp ñëpp Yàlla la ñu, kon lu tax nanguwoo sa baay xaj la, sa yaay xaj la, sa Ah, sa baay golo la, kooko ci wax mu xeex ak yow. Te nag malheureusement Sénégal lii boo ko fi leeralee, am ñu bari ñoo xamante dañuy commentaire di la saaga wala naan sa yoon nekku ci, maandul. Ndax nit dina maandu ci genre pas-pas yii nii, te nit su ko deewaalee dem tàbbi safara? Ndax bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xamante ne danga ko deewaale, Yàlla du la ko jéggal, da ngay sax ci biir safara. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar. Yàlla mu ne képp koo xamante ni liy wir, li nga xamante ni moom wóor mooy képp koo xamante ni danga bokkaale ak Yàlla ba dee ci, Yàlla nee na Yàlla araamal na ci yow àjjana te sa dëkkuwaay safara la. Mu ne tooñkat yi duñu am ku leen dimbali. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, dem topp Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo muccaloon ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu woon, muy saxaaba yi ak ñi topp ci saxaaba yi ak ñi toppaat ci ñoom. Looloo leen muccaloon, mooy tënku ci Alquran ak sunna. Kon loolu dong moom moo ñuy mën a muccalaat. Li muccaloon xeet bu jiitu, muy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña toppoon ci moom, loolu dong moom la ñu mën a jaar ba mucc. Waaye du ne suñu baay, suñu maam ak yu demee noonu, déedéet. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.